Cheikh, yaakaar naa inondation Touba yi, maa ngi remercier baax na, di remercier internet ñu seetaan. Yaakaar naa inondation yi Touba yi, li ci xew ñun ñëpp xam nañ ko. Déjà depuis des ay semaines waa Touba ñu ngi yuuxu wuy wàllooy ci nguur gi. Depuis loolu nag gis ñu leen, teguñu leen bët. Au moment où ñenn ñi ñu ngi voyagé, dama ko ñëw des ñu ci seen ay activité, ñu mobiliser tout un gouvernement presque, yóbbu leen ci benn meeting boo nga xamante amaana tey loolee mënoon na au moins satisfaire li nga xamante ni si moo nekk jafe-jafe yi nga xam ni waa Touba ci boppam ñoom ñu ngi koy dund. Alors inondation yi, def nañ benn plan d'urgence. Xam nga Macky Sall plan Orsec la tegoon. Ñoom ne yaa dañoo ñëw changer tur bi, tuddee ko plan d'urgence. Mais Orsec ak urgence ak plan tardar ak daar daar yëpp benn la ci. Parce que ñun xam na ni mënuñoo mënu fee def loo nga xamante ni si Macky Sall def ko ci inondation. Macky Sall chaque année plus de 13 milliards daan jël def ko ci biir def ko biir Touba. Te taxul mu saafara li nga xamante ni si moo fi nekk. Gis nga massa, yàgg naa nee naa la massa fajul ab góom, mais au moins saral na xool. Jamono bi nga xamante ni si waa Touba soxla na leen, boobu la ñu waroon a dem. Mais dañoo man damaa jàpp nañ koo yéex a def. Pourquoi attendre à ce moment ba xamante ne les gens sont ils sont en train de souffrir? Je pense que sax vidéo Pape Djibril Fall xam naa moo leen xaw a donte ne ñun ñëpp xam naa ni Pape Djibril Fall ci farce la nekk, li muy def gëm ko, justement c'est pour gagner du terrain. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, mais au moins vidéo am yooyu sax yée na ñi nga xamante ni si ñoo di nguur ba ñu jóg def li nga xamante ni si moo di plan d'urgence. Alors inondation yi, le premier ministre dafa ci amoon xalaat bu rafet bu am solo. Léegi xalaat boobu, man damaa jàpp ni premier ministre ci boobu plan xalaat bi la war a def. Li mu waxoon ni loolu rek la war a def. Su ko defoon, inondation yi saafara bu yàgg, parce que moom comme moom moo ñu wax ni il est le messie de la politique sénégalaise. Moo xam lépp, moo man lépp. Su toogee, lépp lu di ay irrégularité, lépp lu nekkoon ay jafe-jafe, lépp lu nekkoon ay souffrance, lépp lu nekkoon ay ndog-ndog, moom dina ko saafara, dina ko teg en ordre. Je pense que li mu waxoon ni xaw ma lu muy xaar pour jëf ko, mais je pense que war na ko mën a jëf justement. Ñu déglu premier ministre li mu fa waxoon ci ay jamono ba noppi. Su ko defee ñu ñëwaat ba xam premier ministre lu muy xaar pour def lii.
War a jël dem verser ko.
Voilà.
Même caisse noire yi, muy bu Moustapha Niass, muy bu Macky Sall, muy bu Ousmane Tanor Dieng, yooyu yëpp dañ ko war a jël dem verser ko pour régler problème mu ñi nga xam ne ñi ngi ci mbënd mi. Même caisse noire yi, muy bu Moustapha Niass, muy bu Macky Sall, muy bu Ousmane Tanor Dieng, yooyu yëpp dañ ko war a jël dem verser ko pour régler problème mu ñi nga xam ne ñi ngi ci mbënd mi.
D'accord, muy nii. Léegi moom nee na même caisse noire yi, lii jamonoy Moustapha Niass ñoo fi nekkoon ak ñoom ñu fi nekkoon bu njëkkoon, mu ni même seen ay caisse noire, Moustapha Niass, Macky Sall, jamono ji Moustapha Niass moo nekk président de l'Assemblée, Macky Sall moo nekk président de la République, mu ni ñoom seen ay caisse noire sax dañ ko war a jël, bu ñu ko jëlee dinañ régler problème mbënd bi. Mais ñoom, mais moom mii moo ëppale woon Moustapha Niass caisse noire, moo ëppale Macky Sall caisse noire. Ah oui, mu ngi am caisse noire 8 milliards de francs CFA. Ñu ni président mu ngi am 11 milliards. El Malick mu ngi am 9 milliards bu ma jugul. Léegi ñoom milliards yooyu ñu am ci caisse noire, lan moo tee ñu mën cee coppati sax, bu doonte au moins ça ne serait que 20 millions au moins ñu génn ko def ko ci mbënd mi?
Est-ce que vous avez la bonne information que ne moom deful en secret ay milliards yi nekk jéeg gafakam ngir lutter contre les inondations?
Ousmane Sonko 10 dërëm boo ko jëloon def ko ci nit nga yëg ko. Ah oui, ah, c'est évident, mais on a en politique lu nit li muy def ci politique daf koy fësal, nit ñi xam ko. Tey jii mënoo nekk ci ab dëkk di def politique ba pare di dimbali nit ñi secrètement te nit ñi mënuñu ko xam. Non, non, les politiciens doxewul ci secret. Politiciens yi defuñu te Yàlla tax, dañuy def pour nit ñi mën leen a warteel, dañuy def pour la propres intérêts. Comme Pape Djibril nu muy def nii di vidéo di dem, su yóbbu woon 100 francs di nga dégg mu ne yóbbu na, def page Facebook ko yóbbu naa 100 francs Touba. Mais comme yóbbuwul 100 francs, vidéo la am, dem waxtaan askan bi ñu biti, mais loolu la mën a wane.
Mais quand même
Politique lu nit def da nga koy wane. Loolu lañ xam. Te loolu te noonu la dem. Mais man je pense que ñoom li ñu doon diggee bu njëkkoon, buñ ko defoon kon duñ toll fii ci wàllum inondation. Problème bi nag mooy li tax mbir yi metti ci ñoom mooy que dañoo politiser woon mbirum inondation. Ay accident, ay inondation yu mel noonu, ce sont des phénomènes Naturel yoo nga xamante ni si benn woy politique waru ko politiser. Mais ñoom dañu fee nekkoon ni 16 milliards yi fi nekkoon, ñoom Macky Sall dañ koo dóor, dañ koo lekk, plan Orsec bi doxul, am lu mu fi yokkul Macky Sall jamono inondation. Loolu moo tax mbir mi métti ñoom. Amaana ñoom tey bu ñu amoon beneen taxawaay ci inondation, amoon ci beneen perception la, beneen am beneen vision des choses, kon mbir mi bu dikkee fii du métti ni. En plus kenn du leen teg benn pression bi. Mais boo gisee pression bi leen Sénégal yi teg, boo gisee, excusez-moi, boo gisee waa Touba taxaw di métti lu ñu gisuñu nguur gi, gisuñu Cheikh Thioro, gisuñu ku leen dimbali, kon ça veut dire que ni ñoom li leen diggoon moom leen deful. Waa xëdd voté ji ndogu jubilé actuellement ñu ngi nii bëgg nañ fa tëdd mu leen. Ñu ci ëpp ci ñoom dañuy fanaanee taxaw ba asamaan set, dañuy xool benn bërëb bu ñu dem kopp ko ba taxaw fa teg fa seenu njaboot. Imagine toi ku ci am ay xale ndaw, imagine toi nga gis benn vidéo su ma gisoon Pape Diouf publier ko ak Sonko, émission bi mu doon def, nit ki doon am doom mais dañ koo tungom ci kaw. Imagine toi ji ku la waxoon Sénégal dina dem ba tool foofu, di nga ko gëm. Ñoom loolu bu doon jamonoy Macky Sall nag ne takk nañu rajo yi, génne casserole yi, tëgg, kenn du fi dégg. Mais pourquoi pas ñoom war ñu mën a jug def ay plan d'urgence ca saase ba mbir ma commencé dañ ko waroon def. Mais toog ba heure bi doo génn naan dañuy def ay plan d'urgence, ci ay jaaxaan képp ngeen nekk.
De ce fait, muy Pape Djibril Fall, il paraît que moom moo décanté la situation, il a fait une mission interprétative parce que Am na yenn ñenn sax ñu ko ŋàññi ne day jaxaseex Touba askan wi.
Bien sûr.
D'abord donte yóbboo fa dara, mais quand même, naka nga ko jàngatee d'abord?
Waaw, man li ma la wax sànq ci Pape Djibril Fall rek. C'est juste quelqu'un boo xamante ni si il cherche un nom, li bëgg mooy buzz pour dire que Pape Djibril si Pape par là. Déjà man je ne préfère pas parler de lui ci lu, je ne préfère pas parler de lui ci lu bari. Waaye nag au moins ce qu'il a fait yéen nguur gi ñu jug, parce que donte ñun xam na ni li mu doon def c'est peut-être de la tricherie comme ni ko ñenn jàppe, ndax moom Pape Djibril moo la gën a xam ne moom Sénégal yi duñ ko jox réew mi, dofuñu ba jël suñu réew mi di ko jox Pape Djibril Fall. Comme déjà on est trompé de bonne foi ci ñii, duñ trompé waat di li ñu daloon duñu dalaat. Voilà, li ñu daloon duñu dalaat, mais nag vraiment il a fait un travail exceptionnel. Dañ ko ci féliciter parce que moom moo tax nguur gi réagir. Doonte ni defu ko ngir askan, daf ko def ngir politique. Daf ko def ngir politique, ko ngir def ko ngir bëgg a dégg askanu Touba ne ñun kat gis nañ benn homme politique bu taxawoo ñu muy Pape Djibril, ndax nee naa sànq ni la massa fajul ab góom, waaye au moins seral na ab xol. Au moins ñoom Pape Djibril mi taxaw au côté des sinistrés féexal na seen xol. Au moins bàyyi nañ xel, am nañ xalaat ni am na kat benn homme politique boo xamante ne mu ngi bàyyi xel askanu Sénégal ci jafe-jafe yi mu ngi koy dund, en plus mu ngi bokk ak ñoom naqar bi. Mais nag loolu warta mën a tax Pape Diouf jàpp ni vraiment il a gagné du terrain, parce que caayaa gi mu nekk sax amu fa 200 votes yu mat. Il faut qu'on dise la vérité.
Ah mais Moom nee na jamais mu mës a politiquer Touba, éducation ak santé du ko mës a politiquer.
Waaye loolu ay waxam la rek. Pape Djibril Fall, il fait de la politique. Moom moo la wax loolu.
Non, si.
Mais il fait de la politique. Loolu bu ko waxee waxam la rek, il fait de la politique. Lépp lu mu def ci politique loo ko laal. Bu doon politique du dem ci sinistré yi. Bu doon politique du dem di recevoir ay policiers yu ñu dàq, du dem di recevoir ay nit ñu dàq seen bérébu liggéey. Non, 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 il fait de la politique. Lépp lu mu la wax ci politique la ko teg. Pape Djibril Fall vraiment, wax dëgg Yàlla, moom war ñu ko mën a jox benn importance bi vraiment.
Ok, jërëjëf. Léegi naka nga gisee la somme décantée bi nga xamante ne dañoo ne waxuñu Touba kese, Touba ak Diourbel, hauteur de 130 millions yoo xamante ne ñii nee nañ li ni mel mënut a faj maanaam jàngoroy Touba ci wàllum inondation, équipage bi yëpp plus de 330 millions, naka nga ko jàngate sur la somme?
Yow xam nga ni somme bi ce n'est qu'une goutte d'eau bu ñu def bu ñu génne sur la vase. Loolu réglé wul problème mu Touba. Problème mu Touba li koy réglé mooy dafa waroon a am ay campagne pré hivernale yoo xam dañu ko waroon def avant hivernage bi di ne. Mais Cheikh Tidiane Dièye fan la nekkoon biñ naan nawet bi mu ngi ñëw ak ñëwul? Moom moo tax mu nawet bi du suñu nawet. Sénégal may ko temps de grâce, mais on est d'accord, nawet bi du sa nawet. Mais dès 2025 bi Cheikh Tidiane Dièye ngal la yaa ko moom. Mais pourquoi pas mu teel a jug sur le terrain, xool yan zone actuellement mooy ëpp li muy inondé, ñu teel faa installé nga xam moo di moo nekk canaux kii canaux yi ñu ciy installé. Mais Touba am na ci ay dëkk bari moo nekk réseau canalisation bi àggu fa. Mais loolu mooy problème bi. Mais est-ce que bu ñu amoon tey un gouvernement compétent, benn ministre boo xamante ne si au moins moom dina am na xalaat, am na ubbeeku ci wàllu woowu noonu, man je pense que duñu toll fii. C'est juste que ni man dama jàpp ñoom ils ont lamentablement échoué ci li nga xamante ne si moo nekk la gestion des inondations à Touba, et ça c'est la réalité. C'est pas mal, mais c'est la vérité. Ils ont échoué te je ne pense pas que ni ñoom dinañ mën a relever le défi d'ici 5 ans yi nga xamante ne ñu ngi koy toog pour saafara jafe-jafe Touba, parce que là aussi trop c'est trop.
Gis nga ndox yi dafa dem ba commencé verte, ngay nekk ndox mi tollu la fii. Man moom man dama gàtt, ma fa duggoon du ma feeñ.
Doo feeñ.
Ma fa duggoon du ma feeñ, mais là c'est trop. Ñu toog ba heure bii. Ñaata taw la fi taw ci diggante bi? Waxuñ ci, defuñu, waxuñu, defuñu ba benn. Pape Djibril moo jógee fële def fa ay vidéo, dem ñëw, en plus ñu doo ko jóg naan dañuy def ay plan d'urgence.
Kon contre attaque la gën a niroo daal.
Waaw, kan ñoom kan la ñuy naqaral? Je ne comprends pas. Lan lañ bëgg naan dañuy def ay plan? Lu tax mu ñu woon a déclencher plan Orsec bi ginnaaw màggal, taw mercredi ak samedi yi fa amoon ba dëkkoon bi yëpp xusoon ndox, jour boobu lañu waroon déclencher plan Orsec bi, parce que même jour Touba ci kanam def nañ communiqué di sàkku ci gouvernement bu ko defee ñoom ñu déclencher le plan Orsec, waaye dinoo lànk banque seen ay yoxo.
Mais est-ce que Touba dañ ne ils sont revenus sur le nom du plan Orsec? Est-ce que plan Orsec lañ la wax? Est-ce que waxuñu plan rek ngir lu mën a faj seen saafara? Parce que plan Orsec
Yow, porte-parole bu Touba ci kanam, ñaata la fi génn, ñaata la fi def commune ñuy ñaan dimbal? Mais plan Orsec mooy plan d'urgence. Fii amul luñ fi changé. Orsec mooy urgence rek. Nañ doon Cheikh, yow tam ba sa caaxaan.
Jërëjëf.
Mooy urgence.
Jërëjëf soxna Adji.
Changé tur bi lañ changé rek, mais le contenu est le même.
Jërëjëf. Ñu wax ci beneen ponk boo xamante ne tamit actualité la, muy Ami Samake, nekk ex directrice bu fële nga xamante ne moo nekk ci case des tout-petits. Moom ci boppam dañ ko tudd ci affaire maanaam ministère de la télécommunication et numérique. Li ñuy wax nag, xam naa ne bëri na ñum laal, mais turam moo ci gën a fës. D'abord si li nga xamante ne mooy division des investigations criminelles ñoo ko daal di arrêté. Naka nga jàngatee tamit le sort de cette dame?
Alors mu ngi noonu, kon mu nekk l'information moom tey lañ ko jot. Ah,